Sa Thiès laa am ci lenn lu ma koy wax.
Dëgg la.
Na vigilant ci boppam. Zarko jamono ji ñu toll, ceddo la ci làmb.
Ceddo la ci làmb.
Ceddo la ci, gis naa ci moom xeetu sacrifice yoo xam musuma koo gis ci mbër.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers Actu People ci ñuy différentes plateformes. Nuyu na leen bu baax di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defaree, di leen jëlal kilifa yi, di leen seetal kilifa yi ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu Yàlla yi moo leen tax a jóg. Jëmm ji bu ngeen jàkkaarloog moom xam ne jëmm ji yittee jaamu Yàlla yi moo ko teree nelaw, muy Sëriñ Assane Mara. Sëriñ Assane wax fi barki démboo njaama ñëw mu wax fi lu rëy ne ma Sa Thiès na xool bu baax ginnaawam, na xool entourage am. Sa Thiès ak Zarko jàkkaarloo barki démb fële ca 2S, am lu ko Zarko doon def. Vigilant gi nga xam ne Sëriñ Assane waxoon na ko Sa Thiès, vigilant ko ci boppam moo tax Sa Thiès daw dóor ki nga xam ne moom mooy Zarko. Ñoo war a waxtaan ak moom coow li jub ci diggante Mia Guissé ak ki nga xam ne mooy Mame Matar Gueye bu Jamra. Amadou Sall convoqué nañ ko sëñ bi, sëñ bi wax ma ci lu rëy loo xam ne incha Allah rabbi ñëpp dinañ ko dégg tey. Ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum noob, war a waxtaan ak moom ci seet gratuite goo xamante ne bii sëriñ bi lancé na appel boobu. Sëriñ bi, bala ñoo xóotal waxtaan yi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ma ko tàmmee di defee rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax te di ko tuubal ci mboolem rëcc rëcc boo xam ne jaar na si suñu jëmm yi, ndax li ma tàmm di wax laay wax. Jaadu na saa suñu def yu mel nii ñi ciy njëkk di tuubal Yàlla suñu borom.
Day dëgg la.
Waaye di balaax mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, bëgg ñoo jot te mënoo ñoo jot. Nga xam ne bëggewuñ ko noonu. Di ñaanal Yàlla suñu kilifa gu baax gi Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te mbooleem naal woo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ji baax ji Seex Bamba rek, suñu borom jàpp na lépp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaanal suñu ñaari Ousseynou ak Assane yi, ñoom it suñu borom kàttanal leen, doole leen ba yéen a ji ñu am ngir liggéeyal Sénégal mu jëm ca kanam.
Amiin yaa
suñu borom woyofal lépp te it jàpp na lépp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kon ñu taxawee ne foofu di déglu kàddu yi ba luñ ci war a tontu ñu tontu ko ci kàttan.
Jërëjëf Sëriñ Assane, fi ñu koy ubbee mooy seet.
Waaw.
Seet gratuite. Sëriñ Assane lancé appel ne seet gratuite, mais Sëriñ Assane, seet gratuite moom loolu mooy lan?
Waaw, xam nga li ma tàmm di wax laay wax. Gis nga doomu aadama, lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngu, bu fekkee lu Yàlla suñu borom gërëm la, am nga droit jaamu ci Yàlla, am déet?
Wallaay dëgg la.
Moo tax ma jàpp ni man comme li nga xam ne ci laa nekk di ci yëngu, mu nekk loo xam tëb ma tëb nekk ci samay waajur ñëpp kaw ba suuf ay kilifa lañ yoo xam ne ci lii ma nekk ci la nekkoon. Kon jaadu na saa su ma ci def, ma ci def loo xam ne saa suñ ma déggee baa ñu gis ma seen xol du sedd.
Wallaay dëgg la.
Te dafa am ci biir xeetu jaamu doomu aadama yoo xam ne dañuy laaj ndimbal ba nga xam ni soo comprendre lool rek, chaque jour da ngay def loo xam ne waroo ko def. Moo tax may wax ni jamono ji amul mbindeef Yàlla boo xam ne day ñëw si Assane di seetlu ma koy fayeeku, déedéet, xalaa kulli xaal.
Laa ilaaha
Te war naa ko ci Yàlla, waxtu woo dikkee di ma seetloo dinaa la seetal, wax la loo xam ne ki nga fay sa fukki dërëm mbaa sa 20 du la ko wax. Dinaa la wax loo xam ne mbindeef mos la ko wax ci kaw suuf.
Laa ilaaha
Te Yàlla xam nañ ci seet gi laa koy gisee te ci laa koy waxee. Seet nag la ma si tàmm di wax laay wax.
Muy lan?
Sëñ boobu daf ma see dimbali. Du ma ni maa ko dàq ci Sénégal, waaye su ma neexee wax ni li ma ci yor, li ma ci xam, gisuma ku ma ci ku si yor seet gu mel ne ko xam dama war naa ko ci mën a ñëwee baa ma ko ciy fan. Ndax suñ boom dimbale ma nga xam ni comme ni ma waxoon sànq si ramli seet ndox kurus mbaa pitaaw bu ci mën pitaaw rek laa du laal. Te noonu laa ko maîtriser, noonu laa ko xamee. Waaye suñ boom dimbale ba nga xam ne ku ma ci sëgg di la xoolal, war naa ko ci Yàlla, li ma bëgg a gis lépp dinaa ko gis. Ndax man dama su ma yeboo sax ma ni man du ma seet, damay gis. Ndax dégg nga ma?
Laa ilaaha illallaah. Doo seet, da ngay gis.
Du ma seet, Damay gis. Xam nga seet maanaam daanaka loo réer la.
Cey sëñ Assane.
Waaye nag da ngay jàkkoo nit ki di gis si moom, wala boog mu woo la nga mu foto loxoom yónnee la ko baa mu jox la turu ndeyam ak turam moom. Day mel ni lay tegal jëmmam, tegal la image am. Nga gis biiram, gis biteem, léppam. Moo tax may faral di wax ni mboolem doomu aadama boo xam ni ñemewoo wala boog am na looy nëbb beñ mu feeñ, man bul ma woo.
Laa ilaaha illallaah, loolu leer na.
Loolu moom dama koy wax te dama koy waxaat. Waaye gis nga seet gu wér, gu assuré, guy mën a dugg sa nopp nga dégg ko jàpp ko, war naa ko ci Yàlla waxtu woo jokkoo suñu Assane dees na la ko wax, dees na la ko defal. Te it duñ la ci fayeeku fukki dërëm. Ndax la ma tàmm di wax rek, jaamu doomu aadama da nga war di seet Yàlla ci li nga def, waaye da nga war di jaamu Yàlla ci li nga def bu dee lu Yàlla suñu borom gërëm la.
Wallaay dëgg la.
Kon lii maa ko waxoon, maa ko waxaat. Kon mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum seet wala bokk sëy booy dugg baa nangam ak nangam, mu lënt sa bopp, war naa ko ci Yàlla waxtu wu ñu wee jamono ñi des na la xoolal wax la ci loo xam nit du la ko wax ci kaw suuf. Te lépp lu wér lay doon, loo assuré lay doon, te it lu lay dimbali la ba ilaa yawmi diin.
Jërëjëf sëriñ Assane, mu ngi noonu. Seet gratuite. Képp koo xamante ne bi yittewoo nga ku la seetal, woowal sëriñ Assane ki nga xamante ne bi moom mooy sëriñ Assane Mara. Seet gu wér gu wóor la yor. Yorul seetantu, nee na la seetul day gis.
Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché.
Waaw, xam nga dafa am xeetu doomu aadama yoo xam comme nga baal ma.
Waaw.
Fi mu ne seeni mbir, wallaahi dara teewu ko loolu ñàkk xam seen bopp.
Laay dëgg la.
Fi ne bari na koo xam day lijjanti ba sonn. Wala boog mu dem si sëriñ ba sonn. Def ci lu nekk, fekk ay mbiram lu ndaw moo ko kale. Te la ko kale nag leen rek moo koy génnee, muy seet gii ma la wax nii.
Wallaay dëgg la.
Man fi ne bari waan doomu aadama yoo xam dimbali naa leen dimbali goo xam ne jamono ji ku si nekk yaa ngi doxal la nga war a doxal, di ci gis sa bopp na nga ci war a gisee. Te ginnaaw Yàlla seet rek laa la defal, wax la sa couleur yére, wax la sarax ba ngay def, nga xam ne chaque fu weeru dee da nga koy def. Mbir mi di dox, lépp di neex.
Lépp di Wallaay moo koy génne.
te seet moo koy génnee. Kon loolu la am ci lu may wax si seet. Di dugg leneen loo xam ne war na ko ci tontu, ñu tontu ko ci. Kon bisimilah.
Seet daal mooy lépp. Jërëjëf sëriñ bi, réew mi yëngu na. Mia Guissé ak Mame Matar Gueye ñu nga jëm ca yoon. Mame Matar Gueye plainte na Mia Guissé. Mia Guissé mi nga xam ne coow li topp na ko fan yii. Ëllëgu Mia Guissé naka nga ko gisee?
Waaw, Mia de, wax dëgg Yàlla maa ngi déglu coowam loolu démb, xaw ma barki démb. Waaye man jëm Mia lay wax.
Jëmmi Mia.
Moom lay wax. Ma maxtaa du ma ko wax dara. Waaye gis nga moom Mia moomu, su amut ndimbalu Yàlla dëgg, war naa ko ci ëllëgam dina metti lool.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla matim xam na ni xaw ma ko xam.
Walaay dëgg la.
Yéene ma ko dara lu bon. Waaye am naa droit saa su ma gisee ëllëgu doomu aadama, bu fekkee Yàlla dimbal na ma sama kàddu mën a sori, dinaa ko wax.
Walaay dëgg la.
Mu jug ci boppam. Ndax dama gis ëllëgam goo xam ni nar na metti lool.
Laa ilaaha
Nar na tar lool, nar na yëngloo ci bu amul ndimbal Yàlla, ci bu xamul moom mooy kan.
Allahu akbar.
Waaw, ndax dañuy wax ne jigéen saa soo xamee sa bopp, wala boog nga jàpp nga xam li nga doon yow, jomb ngaa def loo xam ni ëllëg day am nu mel ba nangam ak i nangam.
Walaay dëgg la.
Kon Mia, li ma koy dol du gudd du gàtt. Na jug ci boppam, na gën a xamal boppam tey déglu ay conseil. Bu ko defee Yàlla mën na koo dimbali, mën na ko suturaal. Waaye nag na ma Yàlla jéggal, ñi ko jegéen ñu ci baree baree bari dañuy ànd ak moom nii rek, mais amul kenn ku ko ci yéene lu baax. Amul kenn ku ko ci yéene li nga xam ne daf koy jariñ, déedéet. Ñu ci bari dañuy ànd mu àndum ngir intérêt, waaye dëgg-dëgg ki koy jariñ gisu ko moom ci moom ci ñi muy àndal ñëpp.
Ci entourage.
Yàlla rek moom day seede nag. Waaye li ma ci tënk ba tënk ci mooy nu jug ci boppam te gën a vigilant ci boppam, gën a bàyyee xel boppam, gën a xam naka lay doxee ak doomu aadama yi nangam ak nangam. Su ko defee Yàlla mën na ko suturaal. Waaye ëllëgam nii ma gisee ëllëgam bu si jugul dëggantaan, suñu borom mën na ko suturaal, mën na doy waar lool ci côté kon Mia na jug ci boppam bu baax a baax te xam ne moom àdduna noonu rek lay demee.
Àdduna noonu lay demee.
Bisimilah.
Sëriñ bi, nopp réew mi yëpp jox nañ la bopp. Xam ne noobu sëñ Assane yéemul ak genn noob ci mbindeef yi. Sëriñ Assane noobam bu ne la noobalee ñàpp lay def, dootu dañ. Sëriñ Assane ak noob.
Waaw, xam nga nopp la ma ci waxoon laa ci wax. Fi na nopp dafa am.
Waaw.
Noot am.
Noot am. La ilaha illallah. Ci sëñ Assane.
Nopp dafa am, noot am.
Man daal li ma la waxoon laa lay waxaat. Noot ak noot daal fii laa koy déggee.
Te ñaar yi amul benn bu ci bokk ak sa morom. Fi ne doomu aadama mun nga koo nopp nii. Mu bëgg la, loo ko wax mu def ko nangam ak nangam. Waaye jëmmi noot nag, sa patron bi nga xam ne da ngay seq moom liggéey, moo xam tubaab la, moo xam ku mu ci ba ci sa doom. Mën nga koo noot, day mel ni xar moo yow sa gétt. Ci say bëgg-bëgg képp lay def, lay dox. Ci say bëgg-bëgg képp lay xëy di ci gont. Day mel ni xaj ak boromam. Du la sañ a gàntal, du la sañ ba loolu mooy noot. Nga xam ne loo ko wax fi ne mag mu sax bi jaaw bu weex tàll, boo ko defee daf lay topp ba ne ba naan waa kii mag mi lan lay topp si ginnaaw gone gi nangam ak fekk boobu da nga koo noot comme ni ma la wax nii.
Walaay dëgg la.
Te lii ma la wax ni noot moo koy def. Noot nag mën nga koo def comme ni ma la wax sànq. Sa soxna mu dina la déggal, dina la bëgg, waaye day xaw a des, day xaw a rëcc. Bu dee noot nag xalaa kulli xaal boo ko doon digal lu bon, xalaa kulli xaal da ko def te du sañ bañ. Loolu mooy noot. Moo tax may wax ni ñaari dafa am doomu aadama yoo xam dañuy ñëw bëgg noot ba nopp te duñ comprendre ban lañ ci war a def.
Maanaam mënuñoo séparer ñaari.
Waaye bu dee noot moom pour ma defal la ko faaw nga nekk responsable.
Noot.
Noot.
La ilaha.
Xam nga noot dafa nekk loo xam ne saa soo ko defee doomu aadama bi daanaka mën naa wax ni buur la ak dagam, xam nañu koy waxee noonu. Nga xam sa ginnaaw rek lay xëy di ko léegi nag kooku di nga ko defee koo xam ne xelam soriwut. Déedéet, doo ko defal. Da nga ko defal koo xam xel mu yaatu la yor. Di gis, di dégg te di xam li muy def. Su ko defee kooku bu dikkee wax ak ñun dinañ ko defal, waaye nag wax ay waxi kese taxul ñu def ak doomu aadama. Bi dee noot na ku ko bëgg ci kàttan boo ñu woowee, moo xam façon nopp bu la, moo xam sa soxna la, moo xam dina la si jàppale ba li nga ci bëgg lépp nga am ko ci kàttanu Yàlla buur bi tabaaraka wa taala. Su ko defee nooy def nga soog ko def, waaye noot moom duñ ko jox ko xam ne borom moom amoo maximum 19 ans jëm ko ba 25 ans.
Ba 25.
Kon bisimilah ma ngi noonu.
Laa ilaaha illallah. Sëriñ bi, Amadou Sall doomu Macky Sall, dégg nga fan di coow li convocation. Ñi naan dana ñëw, Amadou Sall ne du ñu ne bëri naan dana ñëwam du ñëw. Amadou Sall ndax dana ñëw wuy si convocation bi nga xam ne woo nañ ko?
Waa Amadou Sall la ma waxoon ci gars yi passé laay wax rek. Gis nga dafa am loo xam ni Saa soo koy def mu neex.
Waaw.
Séntul ëllëg ba.
Allahu akbar.
Ëllëg ma nag bu dikkee, ñaan Yàlla mu doon li nga xam da lay gënal.
Waay, dëgg la.
Ndax mënoo nekk cim réew, wala boog nga nekk fa ak sa baay, di def loolu neex, jàpp ne réew mi sam réew la.
Waay, dëgg la.
Ba ñu woo la nga toog naan ba xam da nga ñëw wala doo ñëw. Déedéet, ñëwal nga wuy si. Man la ma tax ma dox laay wax. Gis nga doomu aadama, lépp looy bañ gàcce fekk la ci wala boog nangam ak nangam fekk la ci, bul ko def.
Laay, dëgg la.
Kon Amadou Sall, su ma amee lenn lu ma koy wax, na bàyyi li mu jàpp te ñëw wuy si bu fekkee taquwul lenn.
Na ñëw wuy si.
Waaye nag jamono ji nag moom, bu fekkee dëgg rek Yàlla bëgg ak ñoom, gisaguma ko.
Gisu ko ak ñoom.
Jamono ji may wax ak yow, ñëw ak Amadou Ba, Amadou Sall gisaguma ko.
Laa ilaha illallah.
Waaye nag moom li may wax ba wax la, li may wax tàmm wax ba tàmm wax moom laa nekk di wax, muy Amadou Sall na ñëw.
Na ñëw.
Na ñëw wuy si, ndax la ma tàmm di wax rek ba mu koy def moo ko waaye juram jàpp ne nguur gi seen nguur la ak mbooleem ñu ànd ak ñoom. Képp koo xam ne woo na la si baa ñu convaincre la rek, na nga ñëw wuy ci kàttanu Yàlla, ñu xool lu ñu teg sa kaw ñu teg ko sa kaw. Kon moo ngi noonu.
Laa ilaha illallah. Sëriñ bi, maanaam umu dafa nekk loo xam ne dafa bëri ci jamono ji. Jeunes yu bëree bëree bëri dañuy soxla liggéey mais mënuñoo am liggéey. Ndax dañoo umu. Bu lépp loo xam ne xëy nañ dem di ko wuti duñ ko am. Sëriñ bi, ndax mën naa dindi umu ci doomu aadama?
Waa, xam nga loolu li koy def dafa bari. Muy umu mooy tëju rek.
Muy tëju, waaw.
Fi ne dafa am ndaw yoo xam ne man fi ne nga baal ma, mais maanaam banque gëw man gëw ma banque.
Gëmoo banque?
Gëw ma ko.
La ilaha illallah.
Nga baal ma, gëw ma ko.
Ci sëriñ
te doomu aadama, sëñ borom daf ko dimbali.
Walaay, dëgg la.
Sàkk ko ba pare teg ni wax ni lépp lu mu sàkk ci kaw suuf doomu aadama la ci gën a bëgg. Waaye doomu aadama dafa desee xam boppam.
Walaay, dëgg la.
Gis nga doomu aadama, boo xamee sa bopp, xam yaay kan, xam li war seew nga di def entretien sa yaram, def ci li ci war te di motu yenn yi, Yàlla xam na ne doo banque.
Laa ilaha illallah.
Loolu bokk doo ñàkk xaalis. Te xaalis jamono jii bokk na ci liy doxal am réew.
Walaay, dëgg la.
Bokk na ci liy doxal kër, liy neexal kër.
Walaay, dëgg la.
Kon yéen ndaw ñi nga xam ni banque daf leen a dab, na ngeen xoolaat seen bopp bu baax. Man dama li ma tàmm di wax laay wax, ndax dafa see am ñoo xam ni sobe gu bari képp moo leen moo koy waral.
Moo ko waral.
Mooy tax seen mbir di tëju.
Laa ilaaha
seen dara mënut a dox. Su ko defee nag kooku nga xam ne dafa nekk ci kàttanu Yàlla bu dikkee, comme ni ma la wax sànq, bu ñu demee ci ginnaaw dinaa la woon bi nga xam ne moo koy dindi. Ba mu set, nga xam ne mbooleem gàllankoor cat gi nekk ci moom ak tëju gi li waral lépp loo xam ne tax na mënut a am dara, dinaa la woon bi nga xam ne moo koy dindi ba mu set ci moom, ba xam mu am jàmm am salaam. Su ko defee nag ginnaaw ba nga ko dindee ba mu set, dinaa la woon bi nga xam ne bu ko sangoo xalaa kulli xaal, fu mu jaar day mus, fu mu jaar day yor.
Laa ilaaha illallah.
Waaye rek moom li ma tàmm def laa rek, banque man góoma ko. Doomu aadama da nga war di yor, di mus di musale.
Di mos di mosale. Ci sëñ Assane.
Waaye banque moom man su ma gisee nit ku ma ko jàmbat da nga may jaaxal lool.
Rawatina ndaw.
Da nga may jaaxal wallaahi, surtout ndaw ñi nga xam ne daan ñooy ëllëgu Sénégal.
Yor kàttan. Mën a liggéey.
Ba pare moom daal li si nekk daal kenn xamul lu mu doon.
Ci sëñ Assane.
Ñu ngi déglu leer lu ñu ci mën doon ñu tontu ko comme ni mu waree incha allah.
Jërëjëf sëriñ Assane Mara. Képp koo xamante ne bii yittewoo nga seet comme ni ma koy waxee. Seet gu wér, noob, bayree, musluwaay, lépp luy musal doomu aadama njaay ci dundam. Jokkoo ak sëriñ Assane Mara. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi: 78 759 38 11. 78 759 38 11. Sëriñ bi, barki démb dama fee ñëw nga wax ma lu rëy loo xamante ne bii man dama ma ñibbee affaire bi dafa maa yéem. Ma xëy dem signature face to face ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ak Zarko, gis fa lu mel ni ma waxoon. Ma yéemu ci Yàlla ba sama xel ne yar ci sëriñ Assane Mara. Sëriñ Assane, ma ñëw nga ne ma Sa Thiès na vigilant ci boppam. Sa Thiès na vigilant ba muy ñetti yoon. May la sëñ bi lu ko waral? Nga ne ma Zarko dana def nu le pour perturber ko, waaye na vigilant ci boppam. Ma gis keroog face to face ba Sa Thiès dafa toog, Zarko daw dugg pour perturber ko rek, Sa Thiès jug ndax vigilant ga nga waxoon ci moom, di sàmm ay gardam. Sëñ Assane, maanaam naka nga gisee combat Zarko Sa Thiès?
Waaw, combat ba la ma ci waxoon laay wax rek. Man su ma amee kenn ku may jàppale, Sa Thiès lay doon.
Laa ilaha illallah.
Ndax waa kër Double Less yi, sëñ borom daf ma leen a bëggloo.
Laay, dëgg la.
Yàlla xam na ni xaw ma leen, wala boog jàpp ma ni xam naa ko leen xam.
Laay, dëgg la.
Waaye nag loolu Yàllaa koy def. Gis nit ak bëgg ko, Yàllaa koy def.
Yàllaa koy def.
Te war naa ko ci Yàlla ba nii may wax ak yow, Sa Thiès bu vigilant ci boppam, def li war ci boppam, ba bis ba suñ borom mën na def ndam, mën na def tawfeex. La ma tàmm dox rek laay wax. Gis nga doomu aadama du la tàgg mukk jëm ci làmb baa ci xare nga naan ko da ngay daan wala da ngay def, déet, du ma ko def.
Dëgg la.
Damay xam ne nga xam ne pat saa su micro écran yi coupé, suñ jàkkaar ma ne dinaa la wax ne la diw mooy daan. Waaye du ma toog écran yi tiim ma naan déet, loolu da du respect sax nag pour man.
Dëgg la.
Ndax jàpp naa doomu aadama suñ borom du la xamal lim lay xamal, nga génn di weex di du ma ko def. Waaye saa su caméra yi wàccee, daan la diw diw mii mooy daan.
Allahu akbar.
Bu la neexee nag bu jàllee, soo neexee nga def li nga def, wax li nga wax nangam nangam. Waaye jamono ji may wax yow, Sa Thiès laa am ci lenn lu ma koy wax.
Dëgg la.
Na vigilant ci boppam, góorgóorlu ci boppam, Te nga xam ne lii moo wax bu ci tënkoo ci kàttanu Yàlla bu bi tabaraka tax na ba yegg suñu borom may ko ndam.
Mais sëriñ bi, lan la gis ci Zarko ba tax heure bu ne mu ne Sa Thiès na vigilance ci boppam?
Waaw, li tax ma wax la mooy Sa Thiès jamono ji, Zarko jamono ji ñu toll. Ceddo la ci làmb.
Ceddo la ci làmb.
Ceddo la ci làmb. Fi ne làmb ji bakkanam la ko teg. Te gis naa ci moom xeetu sacrifice yoo xam ne, xeetu xam-xam yoo xam ne mosuma koo gis ci mbër.
Allahu akbar.
Te gis naa guddi yi jaral na ko ko lool, mu ngi ci jëflante ku ne, di ci yor lu ne, te lépp ngir la combat bi. Moo tax ma ni Sa Thiès na vigilant, na bàyyee xel bu baax kii mu amal affaire. Muy Zarko. Na xam ne Zarko moom daan bëreel démb ak muy bëreel tey du doon benn, du benn.
Du benn.
Du benn.
Zarko mi daje woon Sa Thiès ak Zarko mi du benn.
Ak bu tey bi du benn.
Laa ilaaha illa.
Jamono ji Zarko dafa xiif Sa Thiès. Moo tax may wax Sa Thiès li njëkk mooy na góorgóorlu, na vigilant, na bañ a def erreur, na diglu boppam te diglu ay conseil am. Te xool li war ci moom mu def. Bu ko defee suñu borom may ko ndam de. Yàlla xam ba jamono jii may wax yow nii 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 nii, mën na ma wax ni ndam laa ngi ci Sa Thiès.
Ndam laa ngi ci Sa Thiès.
Mën na ma ko wax.
Allahu akbar.
Waaye nag moom na gën a góorgóorlu rek.
Na gën a góorgóorlu.
Na gën a góorgóorlu. Bu ko defee.
Sëriñ bi, fas gi. Fas gi, fas gi, fas gi ñëwoon naa fi ñu wax ci fas gi, waaye fas gi faw nga dabbaliwaat ko.
Waaw, fas gi dafa nekk la mooy li ma waxoon sànq ci xeetu nopp. Moom képp la.
Laa ilaaha.
Fi ne saa soo ko jëlee ba boole ko jat gi nga xam ne moom la ñuy wax salal Muhammad walal Muhammad. Bisimilahi fit.
Laa ilaaha illallah.
Ah, rahmaani rahmaani fit.
Waaw, sëñ bi, mbaa gaa yi duñ jël sa ñaan Sëriñ bi, mbaa gaa yi duñ la piraat?
fit na. War naa ko ci Yàlla. War naa ko ci Yàlla. Doo ko def doomu aadama mukk. Wallaahi, te li nga bëgg ci moom doo ko am.
Maanaam doo ko dóor kenn muy rëcc.
Fas la goo xam ne saa soo su waxee lii ma la wax ni xëcc ko taf ko. Bif mu tëju. Dina mel ni xar moo yow sa gétt. Day sant ni yow mi da nga ko tënk. Du man lenn. Boo soxloon tey par exemple ma soxloon ci yow ay millions. Wax ko defal la ko. Téel la bàyyi la nga dem. Barke borom Tuubaa, su ma laajoon ay millions wala boog soo laajee ay millions nga jox ko te du Te fas gi moo koy def.
Allahu akbar. Ci sëñ Assane.
Fas la goo xam ne la ma tam du fasu gone.
Dëgg la.
Bëgg ko rek ñoon si Assane bëgg naa ko taxul mukk ma jox la ko. Loolu leer mooy tax ma jox la ko. Waaye waxi képp taxul ma jox la ko alaa kulli xaal.
Laay dëgg la.
Kon fas la goo xam ne du fasu gone. Kon moo ngi noonu, bismillah.
Du fasu gone. Sëñ bi, fa moo gëj a jeexalee ko mooy wàllum bayre. Nga yor ci ay xamb yoo xam ne yu doy waar la. Xam naa dinaa dem, dinañ ko visiter léegi. Jalale ko gaa yi xool ko. Sëriñ bi, bayre.
Waaw, xam nga bayre dafa nekk loo xam mënta ñàkk si doomu aadama. Fi ne jamono juñ toll, doomu aadama su amul bayre rek li mu bëgg dëgg-dëgg du ko am.
Waaye dëgg la.
Moom bayre. Bayre nag mooy tax nga mën a neex ku ne. Mooy tax nga mën a jëflante ku nekk.
Waaye dëgg la.
Waaye saa soo ko ñàkkee foo dem dañ lay sofantal. Tey su ma ñàkkoon bayre ñëw ci yow, ngan nga day sof loolu ci yow. Te saa su ma la tàggoo dem da ngay yàkkante ma dem, te bu ma demee doo yàkkante ma ñëwaat.
Laa ilaaha illallah. Bayre kon
loolu ñàkk bayre moo koy def. Saa su ma ko amee nag su ma la nee maa ngi ñëw da ngay yàkkamti loo xam da nga ma koy defal. Su ma dikkee la tàggu ngay bëgg a jooy. Su ma demee nga nekkaat ka sëñ bi ka ngi fi ñëwaat, ka ngi fi ñëwaat.
Allahu akbar. Cey bayre.
Kon Bayre mënul ñàkk ci doomu adama. Damay wax ne jamono juñ toll ndaw lu amul bayre wala boog doomu adama bu amul bayre, ah du ma ni doo réussir, waaye du yomb de. Waaye nag bayre nag li ci gën mooy mu ànd ak kaaraange.
Mu ànd ak kaaraange.
Man li ma tàmm di wax lay wax, bëgg bayre képp taxul ma jox la bayre.
Walaay dëgg la.
Da ngay bëgg bayre ma ñëw xool xam ne carrément bayre kese yow doxul say mbir, ma boole ci kaaraange jox la ak ku mu mënti doon. Man damay boole kaaraange sang la ba nga saf sapp kaaraange. Soo daa jox bayre nga soog a dem. War naa ko ci Yàlla, foo bëgg yegg da nga fa yegg, foo bëgg dem da nga fa dem.
Allahu akbar.
Kon bayre mënul ñàkk ci doomu aadama.
Bayre mënul ñàkk ci doomu aadama.
Ñàkk ci doomu aadama xalaa kulli xaal.
Jërëjëf.
Noonu. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq. Fi mu ne soo yi nga gis nii bu su nekk dafa am lu muy def. Fi ne ki nga xam ni dafa tëju, nga xam ne moo xam rab la, moo xam cat la, soo bii lañ koy sange. War naa ko ci Yàlla, doo ko laal mukk. Moom soo bi doo ko laal mukk. Fekk mu fekk ci yow lu bon di ko fa bàyyi. Xalaa kulli xaal mënul nekk. Lépp lu mu fekk ci yow moog leget gii lan lay jox nga yenn ko. Jël tànk fii jël jox la nga sangu. Xalaa kulli xaal lu mu fekk ci yow ni ndox mi di wàcce noonu la lépp di wàcce ne moo xam liggéey bu bon la, moo xam cat la, moo xam moo xam moo xam moo xam. Buñ ci paree bii nga gis ni fi mu ne suuf bi li ci nekk ci njariñ kenn mënul wax lu mu toll. Fi mu doomu aadama bi nga xam dafa tëju mënul am dara ak surtout jamono ji événement bi ñu dëgmal, war naa ko ci Yàlla, doomu aadama du ko sangoo mukk di banque baa muy màq ñànk xaalis. Yàlla métim xam na ko, mboolem ko xam jox naa la nga sangoo ko te li ma la ci wax gisoo ko, bu la neexee woo ma téléphone ma wax la fi ma fekkoon nga fekk ma fa, mboolem la ma joxoon ma joxaat la ko, bàyyi laa la ma la joxoon yow. Ndax li nekk ci biir bi dafa doy, soo bi dafa doy waar. Soo la boo xam ne saa soo sangoo bi ginnaaw ba sa yaram set ba pare, bii la la jox nga ubbeeku, bii mooy musale. Moom soo bii kon soo la boo xam soo bu doy waar la, soo bu yéeme la. Bii de mooy bi nga xam ni moom ci kaaraange képp lay dox. Puis doomu aadama bi nga xam dafa bëgg kaaraange képp ci lay dox.
Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Kii mooy soo bi nga xam ni moom it ki nga xam dafa bëgg bayre.
Wàllum bayre.
Bayre nga xam da ngay di jaay wala bokk da ngay jaay, mais li nga jaay mënoo cee gis dara, mënoo cee am dara. Moo nekk moom mooy soo bii. Bii nag moom ñoom ñaar ñu ànd mooy kaaraange bi nga xam ne balaa ngay laal bii, bii nga njëkk laal.
Allahu akbar.
Balaa ngay laal, man li ma tam dox lay wax, doomu aadama du ma la jox mukk kaaraange loolu bàyyi, déedéet, dama lay jox nga sang ba pare soo ko laal bayre. Kon fii daal su tënk ay njëriñ képp a fi nekk.
Ay dëgg la.
Doomu aadama bi nga xam da nga tëju, mënoo am dara, mënoo yor dara, nga dem nga fu nekk jëfante ku nekk dara gisoo ko, war nekk ci Yàlla doo fi ñëw mukk di am loola naqari. Mënul nekk, ndax la ma tam dox rek laay wax. Nit laa boo xam ne du ma wax mukk ngir li neex doomu aadama, du ma wax mukk ngir li ma neex ma, damay wax ngir li mën a nekk. Kon waaleykum salaam wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, mu ngi noonu.
Sëriñ Assane, comme ni ma ko waxee, numéro baa ngi noonu. Sëriñ Assane Mara. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp ku ko yittewoo, wool sëriñ Assane, sa aajo faju. Sëriñ bi, waxtaane gàtt na waaye am na solo. Ñu kontaane na bu baax, dina ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi. Yàlla guddal sa fan, nga yàgg di taxaw doomu aadama yi. Sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla guddal sa fan lool. Yàlla yokk xam-xam bi, ndax sa yàggaay am na fi njëriñ. Wax dëgg Yàlla, am nga fi njëriñ. Ñu bàyyi la nga tàggoog doomu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan.
Wala waaw, li may wax mooy santaat Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Na Yàlla def ndox mu sedd ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yombal mbir yi. Tabaski baa ngi ñëw. Suñ borom neexal lépp.
Amiin yaa rabbal
Borom kër seen bopp yi jaxasoo na. Seenum fi toogatul. Waaye nag Yàlla borom sutura la.
Amiin waay.
Yàlla mi nga xam ne mooy may jàmm. Yàlla na may ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kon waaleykum salaam, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon bàyyi xel, woy leen di abonné, di aimer, di partager, mu gën a yaatu, ñu del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.